Bi Olof Njaay ne ku ñu tuddee tur nga jël ci moom juróom-ñaari jikko, jëmm ji dafa ñëw dat koy dëggal. Jëmm ji nga xamante ne Serigne Sidi Mokhtar moo ko uuf, tuddee ko boppam, joxe ndigal ci nañu ko woowee Serigne Cheikhouna, pare jëkkati ko teg ko ci loxoy Serigne Salih, mu dat koy jàngal ba mu mel ni mu mel. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Cheikhouna alxuraan lañu seet si, mi nga xamante ni ndamal maam yi la, ndax bu ko maam yi xoolee rek xam ni li ñu def ci moom résultat yee nekk nii. Maam yee ko xool xam ni jamono dina dikk, aajoy jaam yi dinañ dem ba dajaloo, te moom lañ fi war a bàyyi ngir muy faj aajo yooyu. Moo tax boo xoolee ci jaar-jaaram yépp, ay kilifa, ay xalif général rek ñoo ko wër, ñoo ko jàngal, ñoo ko def li mu doon tey. Ba tey Serigne Cheikhouna, lu mu wax ñu xam ni alxuraan la, lu mu wax ñu xam ni waxi maam yi la, waaye lu mu jëf, jëfi maam yi da ciy feeñ. Moo njëkk a toog ne mandat élec ne ma mandaaw Macky Sall dafa jeex, ndax troisième mandat bi ñuy wax Macky du ko xëccu. Nes tuut Macky génn samp Amadou Ba, mu ni waat élection 2024 yi gisaguma fan yi ñu jëm ñu tegg ko ci, te boobu dugg nañ sax ci weeru janvier bi. Ñu des tuut Macky Sall fomm élection 2024 yi. Élection yooyu nag moo tax ñu ñëwaat fii, ndax dañoo ñëw fekk ko mu jël yëfi maam yi teg, jël yëfi séeréer si teg, jël yëfi pël yi teg, ba indi mbiru naar yi nga xamante ni wàllu cuuraay la, mu nàndal leen teg. Lu sëriñ bi nar tey dina leer ci élection, dina leer ci émission bi. Balaa boobu dañ koy bàyyi sëriñ Cheikhouna alxuraan mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Basmalatan tajxalani llahu biha jarallah wa mulasiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Man jaa bil hasanati fa lahu haslu amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamun. Ama ba'd, ayyuhal muslimun wal muslimat, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diini, di nuyu kilifa aada yi, di si jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa général kulu murid, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa suñu borom yàgg doole ko yàgg damay ko wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal itam Cheikh Sidi Muxtaar, sama jàmbaaji, sama lépp, suñu borom doole yokk ay leeram te taas ñu si barkeem.
Amiin waay.
Di ñaanal xalifaam bu mag bu tedd bi di Cheikh Mahamadul Moustapha, suñu borom doole ko yàgg tamit ko wér, ak mbooleem njabootu Cheikh Sidi Muxtaar boobu ñu kenn. Sëñ Lamine, ñoo ngi lay dalal bu baax.
Ndeysaan.
Ñoo ngi lay dalal, ñoo ngi lay dalal bu baax, tabaarkalla. Tey moom xaw nga ma fekk si maanaam yaram xaw a àll. Waaw.
Moo tax tey ñu fekk ko ci mbiru séeréer si, ndax ku gis li mu teg ci kawam xam ni liggéey rek a ko tax a jóg. Waaye sëñ bi, fii la ñu toogoon nga ni ma élection 2024 yi demal ba mu leer ñu doo nga doog a ñëw ñu waxtaan, ndax jamono ji may wax ak yow guddi yi élection 2024 yi gisuma mu taxaw. Fii nga toogoon keroog bi nga may wax ni ma Ousmane Sonko ñi ngi ci ay tànkam na waaj, ndax li ma gis bu dee dëgg la tey ñëw élection mën na koo fekk nungu siin. Fii nga toogoon itam bi nga may wax ni Macky Sall troisième mandat bi Sénégal yëpp di xeex, yaakaar ne da koy xëccu, du ko xëccu, waaye stratégie mi lal na ci sénégalais yeewu. Fii nga toogoon keroog bi nga may wax lu baree bari, ci lan nga toog ba sañ a wax nii ngay waxee ak àll bi nga koy waxee tamit ak wóor gi nga xamante ni na la ko wóor ci xam-xam la, wala sax da nga am ay renseignements yoo xamante ni nit ñi xamuñ fuñ la koy joxe?
Mamadou Lamine, Yàlla dafa dogal man dama am xam-xam.
Lu wér nga wax.
Ndax ba mu toll si jàngi damaa jàngi woon.
Dëgg la.
Mamadou Lamine sax suur ma xoolal ko. Mamadou Lamine, ba may mokk alxuraan amaguma 10 at, 9 at si la tari kamil alxuraan, koor gam tombeel maa jiite naa fi la.
Ndeysaan.
Te booba ba tey de juguma si njàng, juguma si njàng. Moo tax xam-xam Lamine dafa neex.
Wallaahi.
Am xam-xam da ngay noppalu si àddina. Lépp lu nit di wuti si àddina, na wuti xam-xam. Boo ko amee de lépp lu nit am, yow mi yor xam ba dana la woy si, dana la fekk si.
Waaw.
Moo tax dama li nga wax noonu, dama gëmutoon ni maanaam élection dina am si Sénégal gi te Ousmane Sonko du si bokk. Loolu mënu nekk.
Élection gëmoon ni dina am te Ousmane Sonko du bokk.
Loolu mooy li am sax mënta nekk. Sénégal gi maanaam élection mënu fi am mukk te Ousmane Sonko bokk si, loolu mënu nekk. Te loolu depuis 2021 ba léegi maa ngi la koy wax.
Waaw.
Te boobu ba léegi de dara dindéggu ko.
Mais loolu xam-xam la, ilmu nujum bi la, wala sax ci xam-xamu seet la, wala ramlu, wala bi ma la fekk léegi ngay jëfandikoo ci wàllu seet?
Seet nag dëgg dëgg Yàlla dafa dogal dama ko man ba li ma si am ak may la. Yëm ma si Sénégal gii mën naa war si alxuraan ku ma dàq seet nekk fi. Loolu nag mosoo dégg ma wax ko.
Déedéet.
Bakkowu ma ko nag. Waaye dama koy sant sama borom mi nga xam ne moom moo ko baaxee.
Waaw.
Ndax ndeysaan waxtu bu nekk maa ngi génn gis gone yi toog fii ku nekk naan seet nangam nangam. Lamine, seet day yombul de.
Waaw.
Waaye xam-xam dëgg-dëgg moo koy tax man. Ndax Dëgg-dëgg nit ki nga xam ne mi ngi woote seet.
Waaw.
Mënta seet mukk lu dut dafa li ñuy wax dafa xam xam-xamu biddiw. Di xilmu nujum.
Waaw.
Ak li ñuy wax xilmu fëlëg di xam-xamu jaww ji.
Ndeysaan.
Xam mën a génn tabian doomu aadama. Mën a génn dagg, mën a dagg rawxaan.
Waaw.
Nga xam ne nit ki Lamine bu la joxee turam ak santam ak ay atam, kooku mën ngaa fexe ba xam bis bu mu judd.
Oh.
Xam heure boobu bis bu mu judd, heure ba jotoon nga mën koo xam. Nga xam ne biddu heure boobee am na biddu boo xam ne moo dëpp woon ak waxtu juddoom.
Waaw.
Kooku sëñ Lamine boo koy liggéeyal boo si jaaree si biddiw loolu day yomb lool. Loolu nag seet dong bool ko mën a xamal.
Allahu akbar.
Moo tax Yàlla mi may sutura ba lii nga xam ne maa ngi si yëngatu du ma si jëflante nit mukk am résultat. Loolu la ko waral mooy dama xam fa may jaar. Ndax du ma lambatu. Soo jógee jëm si bërëb xam yoon doo sonn, doo réer.
Déedéet.
Waaw, lambatu baaxu si lenn. Moo tax seet nag moom sëñ Lamine dafa doon loo xam ne daa mënta ñàkk si liggéey bi.
Waaw.
Ndax doomu adama bi nga xam ne woo na la yaakaar jàmbal la aajo ak ju mën a doon.
Waaw.
Bala si nga saa sóobu da ngaa war a xool mbir moomee. La sa jiitu mooy kookee ba xam war ngeen a jëflante.
Ndeysaan.
Xool ba xam dëgg-dëgg aajo ji suñu borom mën na ko sottal si sab loxo. Loolu da si am solo. Moo tax képp koo xam ne woo nga ma ngir seet.
Waaw.
War naa ko si jëmmi suñu borom dina la wax loo xam ne day nit mosu la ko wax ba àdduna tukki doo ko déggaat feneen.
Oh. Doy waar.
Seet gi avocat la doon vocal ba lu mu gàtt gàtt dana ëpp 5 minute. Te lépp lu ma tudd du ma ko tuddaat.
Waaw.
Gisoo kenn kuy envoyé kuy woo maanaam kuy seetandi ku yónnee vocal. Ndax yàgg naa la wax li ma yàgg naa la wax ni la li ma def li may def nii dama see amu fit.
Waaw.
Ndax la ko sabab mooy xam-xam laa si doxe. Moo tax gone yi yëbuñu ma de.
Déedéet.
Waaw, ndax ngànnaay li gën a mag dama ko muy xam-xam.
Mais dama laa fekk nga jëfandikoo xam-xam bu doy waar, xaw ma nag xam-xamu séeréer yi la xaw ma ndax leket goo xamante dañ koy rëdd ay xaatim teg ci ay cuuraay di ko nandal ngir nit ki jàpp rawxaanu nit ki ba bu ko suuroo am li mu bëgg, sëñ bi.
Sëñ Lamine, xam-xam boo xësee bay gëstu xam-xam waroo ba dara. Fii xam-xam bépp ngi fi, Lamine. Waaye nag la ma gën a yitteel ak la ma gën a ëppal solo mooy alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Sala sama lépp nekk. Donte mbooleem xam-xam bu dindi soxla aajo naa ko mi ngi fii sama jëmm. Ndax jëflante naa ak ay séeréer, jëflante naa ak ñoo xam ni gëstu naa si xam-xam si koo xam ni bokkuñu aw yoon. Si waneen ngir la nekk. Ndeysaan maa ngi koy doole ñaan sax suñu borom doole yërmande si kaw muy Alaaji Laatiri Caam, kooku ñiy dégg yàgg déglu sama émission xam nañ ko.
Waaw.
Nga xam ne góor googu sëñ Lamine bëri na xam-xam yu ma xam si jëmmam. Moo xam xam-xam bu mën a doon yeneen xam-xam beneen fànn bi.
Waaw.
Ndax man damaa yàgg Damaa yàgg a sob si gëstu xam-xam.
Mooy xam-xam bu ñuul bi. Waaw.
Ndax yàgg naa laa wax ni la képp kun takk xala.
Waaw.
Ak xala ba lu mu yàgg yàgg yàgg. Ak kum fu mu mën a nekk. Bis bi ma ba dégg téléphone suñu diggante ba tekk ko si suuf même temps si heure bi.
Jooni jooni lay doon.
Jooni jooni, te loolu yàgg naa ko liggéey, loolu góor googu moom nga xamaloon.
Waaw.
Ndax dégg nga bu baax a baax.
Dégg naa la de.
Liggéey bu nekk si doomu aadama.
Waaw.
Lu mu yàgg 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 yàgg. Ak mboolem liggéey bu mën a doon. Bis bu ma la defee la ma def boo ko sangu si bis bi da daal di toj. Ni ma xamee Alxuraan maîtrise ko ba loolu ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Loolu moom doonul sax lu may waxati. Beneen fànn bi tam muy li ñuy wax zulmaani yu Yàlla dama si dimbali.
Dëgg la.
Waaw, ndax ni ñuy jullit di yaakaare noonu la ñuy wareen xel di yaakaare, nasaraan si dañuy yaakaar.
Waaw.
Te amoo droit jullit bi nasaraan bi wala ki bokk si geneen ngir ngay jëflante moo di jaar si Alxuraan, loolu sañoo ko.
Déedéet.
Léegi ñooñu am na feneen fi may jaar ñoom. Nit ñi weex ñaar léegi xam nañu ma bu baax a baax. Waaw.
Mais dañ laa fekk nga sol benn yére bu doy waar boo xamante ni ñi xam dëgg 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 te nekk ay boroomi xam-xam ràññee, buñ gisee nga sol yére bi dinañ xam ni am na lu xew. Ban liggéey moo la jaral tey nga déplacé wu jël yére boo xamante ni malien yeeg ñëpp dañ koo fonk respecté ko, ndax xam nañ ni ku ko sol rek borom bopp nga, sëñ bi nga sol ko nar a liggéey.
Sëñ Limi, dañoo nekk si réew moo xam ni li ñuy wax pirate dafay bëri torop.
Waaw. Lool.
Waaw, moo tax bëgguma see xuus. Bàyyil noonu mu sedd la sekkara la, ndax su ma si waxee dara nga xëy suba gis genn gone wut mbu mi ñoo soog toog di wax loo xam ne daanaka demoo noona.
La ilaha illallah.
Moo tax bàyyil noonu.
Mais dama jàpp ni wàllu nopp nga ciy def ndax Waaw.
Koo xam ne dox nga te xam nga. Boo gisee lii nga xam ne sax naa ko sama kaw, da nga xam mooy lan. Ko xam nag laa wax, ku yàgg a dox.
Mais lii belende la sëñ bi, lii kay ko ci aar moom mu aaru.
Baa xam ne lii nii dama si liggéey ay gilet. Boo xam ne da nga koy jiital nga xam ne foo jëm day nekk ak yow.
Ci wàllu kaaraange.
Lii ma jiital, li ma sol nii.
Waaw.
Dañ si liggéey ay gilet comme mbubb yu ndaw yoo xam ne mën nga Nga xam ne mën ngaa sol ab t-shirt sax sol ko si te du feeñ, du kii.
Comme genre souvenement yi rek.
Mbubb mi nag la ñu képp koo xam ne liggéey nañu ba nga sol ko.
Waaw.
Billaahi la si laa ilaaha illallaah te nga si àddina. Kenn du la mën a kort, kenn du la mën a liggéey ba jàpp la. Ay catak yëpp suñu bopp na la si dimbali. Da nga aaru.
La ilaha illallah.
Waaw, mbubb mi ñu bëri xam nañ ko, séeréer si xam nañu ko baax a baax.
Waaw.
Ndax góor googu ma lay tuddal mi ngi nekkoon Ndofane googu nekk si ginnaaw Joal. Ndofane diggante Mbour ak Joal la nekk.
Waaw.
Ndeysaan góor googu sëñ Lamine gu yéeme yéeme la.
Ndeysaan.
Moo tax nit dana nekk si àdduna dund ba fàtte kenn du ko xam.
Wallaahi.
Góor googu dafa randu dëkk bi dem ba si àll bi, dafa benn néegam cundum. Amul soxna, amul njaboot, musu am doom si àddina.
Ndeysaan.
Te bi may xamante ak moom ay téeméer at mat na. Nga xam ne dem naa fi, yàgg naa la ko wax, dem naa fi Mbour yëfa ab chambre sàll bee boo xam ne yaakaar naa def naa fi lu mu gàtt gàtt 7 weer.
Nga xam ne góor googu rek moom tax na jóg ngir gëstu si la ko Yàlla may. Waaye waxtu wi génn àddina, ndeysaan, maa ngi koy ñaanal, mi ngi génn àddina, yaakaar naa 2021 la génn àddina. Waaye sëñ Lamine, góor gi ba de loo ma xamee si moom lool.
Ndeysaan.
Moo tax Lamine, bàkkuwuma de.
Déedéet.
Waaye Yàlla suñu borom day am na lu mu def sama jëmm.
Allahu akbar.
Lu jiitu sama judd. Ak itam bi ma nekkee si daara ji di jàng, ña ma nekkaloon si daara ji ñëpp xam nañ suñu borom dama defal may.
Waaw.
Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy sant suñu borom bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne ñu ko baaxee.
Ku kilifa tiim uuf la, tuddee la boppam ba pare yëkkati la, jox la kilifa goo xamante ne réew mépp a ko xam, nga nekk ca daaram ba Yàlla def nga sotti. Koo taxaw ñaanal ko, bu gisul résultat ci moom la, waaye du ci yow. Sëriñ, ci loolu la ñuy jaar ñëw ci faj.
Loolu dama la si tontu.
Waaw.
Man du ma ñaanal ku dul résultat.
Déedéet.
Ndax balaa maa sóobu si sa mbir dinaa ko saytu. Saytu googi nag si laay xam dëgg-dëgg sa aajo. Léegi-léegi sax man du ma bëgg nit ki woo ma naa ma sëñ Cheikhouna dama bëgg nangam nangam, bul ma tudd dara ba ma woowee.
Waaw.
Bëgguma ko may woo naam dama am ay kër yu ma dugal bëgg nga ñaanal ma si. Bëgguma ko may woo naam dama am jafe-jafe sama soxna. Bëgguma ko may woo naam dama bëgg place. Woo ma rek ne ma sëñ Cheikhouna dama bëgg nga xool ma sama jëmm.
Jeex na.
Foofu rek loolu foofu Bul ma tuddal dara, loolu bëgguma ko.
da nga xam jafe-jafe bi fu mu ne.
Ndax Cheikh Sidou Moutar sama sëriñ, sama lépp. Daf daan wax ni maanaam moom bëggutoon nga ñëw toog sa kanam di jàmbat. Boo commencé wax xam lu mu laa daan wax, danaa la xam nga picc mu naan xon. Ma ne ko Mbàkke de loolu xam naa wala nga ko xuma ko.
Waaw.
Maam day fori ba ñëw. Su ñëwee toog jàkkaarloo ko doom yi ñëpp rek. Ni nan daal di wax ne rek loolu fii la ëppee.
Allahu akbar.
Te loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Bëri na nag loo xam ni tabaarkalla sëñ Lamine noonu naa ko kii foofu waaw.
Macha Allah.
Jooju itam sëñ Lamine. Daanaka sant ko sax mënuma ko ndax lépp lu ma lamb sama jëm daanaka jëmmam la. Dama jàpp ne moom la. Yàgg naa la ko wax, koo xam ne bi nga ganee jamono moo la sàkku aw tur. Tudd la jëmmam. Taxaw ma si lépp ba ma demee ba toll si mata jàng bi may am juróomi at ak 2 weer. Ak 4 weer, 4 weer waaw. Moom si jëmmam ma woo sama waaju laaj ma ko. Sama waaju andi ma jox ma ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Ma boole ko ma boole ma boole ma ndaw. Ànd ak man yóbbu ma si sëñ Saliou. Jëbbal ma ko. Ne ma jëmm ji de dama la ko dénk, Yàlla rus la. Yàlla rus la si jëmmam.
Allahu akbar.
Ndax damaa bëgg mu dund. Billaahi la si lii la wax sëñ Saliou. Sëñ Saliou Mbàkke radiyallaahu anhu, man dama fenal kilifa de, dama wax kilifa lu amut. Daal di jël baaraamam dayam bii moom sëñ Saliou laa la wax de.
Waaw.
Am lu bind sama jëbi. Daa ne ma wan ma ginnaaw, wan ma ginnaaw, mu aj sama mbubb mi, am lu bind sama digg ginnaaw gi.
Waaw.
Bind nii, bindaat nii. Loolu sax fi mu ne nii Yàlla dogal na. Fexe naa ba xam la mu bind sama yaram bi. Te boobu donte boobu amagoo juróom-ñaari at.
Ndeysaan.
Xam naa njëriñ la, xam naa la tax lépp sax xam naa ko. Yàlla dogal itam sëñ Saliou tey ma foofu si kër gi si xay gi si jumaa ji. Am naa fa lu ma war 3 weer yaakaar naa ni ñu doog maa yóbbu xel kom.
Waaw.
Ndeysaan booba maa ngi tolloon, maa ngi duggoon si oto yooyu ñuy wax maanaam remorque yu guddi yi.
Waaw.
Xam na nga sëpp si biir rek doo xam sax la xew si biti.
Waaw.
Asamaan si rek ngay seen nii. Maa ngi àgg xel ko waxtu timis booba suñ ma Lamine daal am naa jaar waaye de.
Allahu akbar.
Moo tax Ñi ma xam de lépp luñ gis si man wala luñ gis man du leen bett.
ndeysaan.
Ndax xam nañu ma bu baax, ñi ma jàngal, ñi ma yarandool, ñi ma nekkandool lépp xam nañ ko ñooy sëñ Cheikhouna alxuraan.
Allahu akbar.
Ñi ma xamul kay tax may wax. Waaw kay. Te itam daanaka boo gisee itam yi mel ni ñu di ko leeral. Du dara. Waaye la ko sabab mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen a maanaam da leen a dénk xam-xam.
Waaw.
Ak nu mën a toll dañu war di génn di dimbali nit ñi. Lamine bëri àdduna bëri nañu son de. Te waxtu bu nekk doomu aadama yi nga xam ne dañuy génn am na si ñoo xam ne luñu dara xamuñu ko. Léegi nag ndeysaan bu ñu génnee toog ñi xamut gis leen yaakaar leen woo leen. Am si ñoom yaakaar jëflante ak ñoom duñ gis dara. Moo tax ñun ñi nga xam ne suñu borom dañoo may xam-xam. Dafay di yàlla dafa di yàlla responsable ñu génn jàkkaarloo ak ñoom leeral leen lu ñu Yàlla xamal ñu mën leen a taxaw dimbali leen.
Wallaahi.
Ndax man nag képp koo xam sa aajo na tax dama jot téléphone.
Mukk.
Awma secrétaire, awma ku muy téléphone. Donte jot gi nag xer na, waaye loolu ak sabab mooy aajo yee fi bëri, yaakaar yi fi bëri torop la min. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi may gis di ma woo, bul tàyyi, bul xaddi, bul ñàkk yaakaar, del woote rek. Ba jot ma rek aajo ju faju la.
Oh.
Loolu moom maa ngi koy xamle.
Loolu ñi jëflanteeg moom ñoo ko jot a seede ne aajo ju faju mooy jot la, mooy jot ko wala jëflanteeg moom. Waaye nag dañuy ñëw ci faj feebar faju. Ñu bari topp nañuy traitement ba sonn du ñu wér. Ñu bari calmé wu nañ ba sonn du wér. Waaye ndoxum siti, hémorroïde, ñaari feebar yoo xamante ni fu ñu la seen daw ndax xam nañ la nga ca yor, garab gi nga ci yor. Saa su ne puusoo paasoo te nee nga ci réew mi ku ko génne yaa ko ko jox te doo gis keneen ku koy génne ko dul yow.
Waaw, garab gi day yaakaar naa ne ba mu mujj fekk am na lu ma la waxoon. Yow yaay dugg kër seen, yaay dugg fépp.
Waaw.
Foo dugg ba gis ko fa rek indi si benn takk, boo ñëwee nga laajal neexal bu la neex.
Waaw.
Dama ne boobu léegi gisagoo ko de.
Gisaguma ko.
Doo ko gis. Alaaji Laaj si Caam, Yàlla na ko suñu borom doo la yërëm. Moom ma jox, moom jàngaloo xam-xam bi te nekkatu fi, bàyyiwu fi doom.
Ndeysaan.
Te man la ko xamaloon.
Oh.
Garab gii day dugg na fu ne si àddina, si continent yi fi amul fu mu duggut. Garab ndox si gii baa xam ne bëri na jigéen ñoo xam ne Lamine seen ñu ëpp 10 at mënuñu am tu tànk.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla garab gi moo leen may doom, moo leen may tu tànk.
Ndoxum siti mën na tey jigéen mu am doom.
Waaye bu baax, bëri na si soxna yoo xam mënuñu am tu tànk, jigéen ndoxum siti moo leen gaar.
Bëri na si góor ñoo xam itam ñi ngi ak seen soxna. Mënuñu am njaboot. Faju garabu tubaab ak lu nañu faju ko. Ndox bi siti rek moo leen gaar. Bëri na si soxna yoo xam ne day opéré rek lu ne def nañ ko, faju nan lu ne, lu ne faju nañ ko. Wallaahi alazim, ndox bi siti la leen traité, moo tax nañ am ñu daal di am tu tànk. Même góor itam am na si góor ñoo xam ne dañu am soxna lu yàgg duñ mën a am tu tànk.
Dëgg la.
Ndox bu siti rek mën na leen a gaar, ndax ndox bu siti Lamine dafa doon feebar boo xam ne amaana dañ ko woyofal. Ndax dafa doon feebar boo xam ne dafa yàgg si réew mi, ñi yàgg ko dégg, moo tax dem ba jàppuñ ko jàppuñ ko feebar daal. Ndax day doon loo xam ne ndox bu siti am na ñoo xam day tàngal seenu yaram góor.
Ndeysaan.
Ni muy tàngale sa yaram yow yi nag, noonu lay demee ba day lakk sa ndox mi nga xam ne mooy sos doom man yu mi.
Waaw.
Nga xam ne la wala njaane day manqué, day feebul, nga xam ne kooku du am doom, du ko yomb. Bu dee jigéen ñi itam nu muy tàngale yaram noonu dem ba daanaka lépp lu dugg si biir bi da koy génn waat. Am na jigéen ñoo xam ne mën nañu ànd ak seen borom kër tey, lépp lu ñu ànd ak moom day daal di génnaat si sens. Loolu rab dina ko def, waaye feebar ndoxu siti dina ko def. Wala itam dem ba yàq seen buntu njurukaay, ndax yaram noonu muy tàngal yaram wi.
Waaw.
Waaye daal képp koo xam ne Yàlla dogal na da nga bëgg am tout tànk te mu jafe la lool, woo ma, ma seetal la. Bu fekkee rab la dinaa la ko xamal, bu fekkee feebar docteur dinaa la ko xamal, bu fekkee ndoxu siti nga war a faju, man la jëlal traitement ndoxu siti bi sa lëf, boo ko jëlee di nga am doom.
Waaw.
Ndoxu siti bi itam traitement bi une semaine la. Waaw, te itam garab gi doon na garab goo xam ni ki toll diggante sax mën na koo naan.
Ki tollu diggante.
Mën na koo naan, ndax garab gi doonu garab gu wex. Du man dama joxe garab gu wex.
Déedéet.
Garab gu weexul, garab gi daanaka mën na ko mëq noonu.
Waaw.
Te suñu lemee garab gi bari na li muy def si doomu aadama bi.
Du faj ndoxum siti doom.
Déet, bëri na garab feebar yu muy faj. Ñàkk nelaw rek, insomnie gu bëri, garab gi da la si dimbali. Ak ñàkk am appétit pour mën a lekk.
Waaw.
Da la si dimbali.
Te
Ndax dégg nga bu baax, même ballonnement am na si ñoo xam ne duñu lekk. Waaye foo li fekk seen biir day fees, danaan dégg.
Waaw.
Mel ni dañoo lekk te lekkuñu. Même seere, ñàkk dem toilette.
Waaw.
Da la si dimbali.
Ndeysaan.
Ñàkk dem toilette. Masalan am na ñoo xam ne mën nañu xëy suba ndékki añ, ñoo gën a reer, xëyaat suba añ ndékki añ, ñoo gën a reer, duñu dem toilette.
Oh, baaxul de.
Te doomu aadama soo may wér gu mat sëkk, saa yoo xëyee lu mu néew néew war ngaa dem toilette ñaari yoon. Loolu moom, loolu moo di wér.
Waaw.
Doomu aadama saa yoo xëyee war naa dem toilette. Loolu moo di wér.
Waaw.
Waaw.
Mais ci cabinet bi wala sax ci garab yi nga xamante ni suñu borom def na ni fii rek nga ko mën a fekk. Neewoon nga ma beneen bi itam fu ma ko fekk ci kër sëriñ yi naa ko indi, lu ma laaj nga jox ma ko, waaye damay wër ba sonn gisaguma ko, muy ci wàllum néew kàttan. Waaw.
Mooy neexal kër gi. Poste ndaw si ngay seen, poste ndaw sam la daan tuddal.
Waaw.
Daw ma ko génne, daanaa la wax am na lu ndaw loo xam ne Lamine mi ngi si biir. Waaye de képp koo xam ne laal nga ko, bis bi nga ko laal nga xam njariñ li.
Mooy neexal kër gi, nu mu koy neexal?
Waaye nag nit ki du woote rek ni ma simbi de damaa gis pot yooyu ma bëgg si doxu noonu de, da nga may woo.
Waaw.
Ma seetu la si jëm ba noppi. Bu fekkee laaj na nga naan garab gi, ma ne garab gi da nga ko war nga ko naan. Man doo ko sàkku, man maa la koy sàkkul.
Waaw kay.
Ndax léeg-léeg nit ki mën na am néew kattan.
Faj daa am yoon de.
Nit ki sëñ li mën na am néew kattan.
Waaw.
Du doon garab gu mu war a naan. Mën na doon mbirum rab.
Waaw.
Mën na doon xala. Ma toog fi ma toog tekki ko mu nekk mu dem am la mbëgg. Waaye bu dee koo xam ni amul feebar, takkuñu ko xala.
Waaw.
Maanaam dafa am manque puissance rek, dooleem daa xaw a néew. Nga xam ne kooku du feebar du dara, kooku laaj dox garab gi. Bu demee itam meew la koy booleel muy tàng comme koy defar was rek.
Waaw.
Waaye de li muy waxtu ko naanee 30 minutes, kër ga dana neex loolu de.
La ilaha.
Mooy stop spot yi.
Waaw.
Moom it maa ngi si waxaat leneen, boo gisaatee feneen itam. Garab gi xool ko ba xàmmee ko, boo gisaatee feneen.
Waaw.
Ñëw laaj sa neexal bu la neex. Waaw, mi ngi nii.
Lii de mooy man dong nga ko yor ci réew mi de.
Loolu kay mooy li wér.
Mais am na geneen goo xamante ni.
Léeg-léeg boo gisee li tax may xaw a gëj Ndakaaru, dugg si daara ji, garab yi laay toppatoo. Te man li maanaam man maa koy defar sama bopp.
Waaw.
Su demee ba ma manqué ko, damay dem daara ji topp lu mat 2 semaine. Pause liggéey bi.
Waaw.
Di ànd ak gone yi di dem si àll bi. Di toppatoo garab yi. Ndax sama loxo bopp moo ma si doy.
Waaw.
Kenn doyu ma si.
Déedéet.
Waaw, mbir mii nga xam ne maa ngi koy defar, ñi ñi di ko jëfandikoo, kenn doyu ma si. Sama bët moo si tege ba kenn muy noppi ba mel na ma bëgg. Ma soosee noppi.
Mais dama wax léegi ci wàllum garab yi, pot bi, pot vert bi xàmmee nañu ko. Ndax bu efficace wul woon duñ dem ba mu mel nii tey réew mépp ràññee ko ci wàllum ngóoreek wàllum néew kàttan ak wàllum hémorroïde.
Waaw, hémorroïde nag moo xam interne moo xam externe. Képp ku mu gaar ñëwul ñu taxaw la si te Yàlla tax. Incha allahu taala. Ndax doon na feebar boo xam ne Lamine.
Waaw.
Bëri nañu tëdd si armeer ya day. Masalan ñi tëdd si armeer yi bu doon 100 personnes, 90 yëpp jàpp hémorroïde moo leen fi tëral. Baa xam nga loolu?
Déedéet.
Ndax dafa doon loo xam ne dafa doy waar. Hémorroïde li muy def si doomu aadama dafa bëri.
Dëgg la.
Rawatina si góor ñi, même jigéen ñi tam da leen am na jigéen ñoo xam ne hémorroïde moo leen te am doom. Noonu lay itam lay jàppee góor ñi. Góor ñu bëri bëri manqué nañ kattan te hémorroïde moo leen ko teg. Moo tax li ma la wax dafa am solo bëri, maa néew kattan yi koy sabab dafa bëri si doomu aadama bi.
Waaw.
Ba xam ne hémorroïde.
Waaw.
Góor mënu ko amaale kattan, yàgg naa la ko wax.
Waaw.
Bépp góor gu la jàmbat hémorroïde, kattan day daal di manqué. Loolu moom maa la koy xamal. Moo xam interne bi, moo xam externe bi.
Waaye bu mu si mën a doon.
Waaw.
Boo ñëwee dana la ko saafara si une semaine incha allahu taala, traitement bi une semaine la.
La ilaha illallah.
Te garab gi yi nga gis nii ni ko garab goo xam ne gu weex la. Gis nga garab gi. Weexu defu dara. Waxtu bu nekk mën nga ko jëfandikoo.
Waaw.
Ndax man nee naa la man dama joxe garab goo xam garab gu weex la.
Nee na.
Képp koo xam ne hémorroïde da laa gaar, moo xam dafa da ngaa tere tere ba sonn. War naa ko si Yàlla day boo ñëwee fii ba ma xool ba gis ne mën naa la koo saafaraal.
Waaw.
Boo jëlee bi day doo am doo toog semaine bi Yàlla taqaloo ko hémorroïde boobee. Bu dee dafa am koo xam ne dafa am hémorroïde bi nga xam day génn dafa picc nekk bi mu demee toilette.
Waaw.
Day jël garab di ko naan, am na geneen garab gu ñu koy jox.
Waaw.
Googee da koy boole karité di ko si kii di ko diw si fa picc ba nekk.
Waaw.
Di naan garab gi nga xam ne day faju si biir, faju si bi si biti. Nga xam day den si yow, dañ ko tere ba mu set si yow. Wecc du calmé wu.
Mais.
Waaw. Lamine.
Waaw.
Lii nag bu mu jaaxle kenn. Alxuraan dafa wax itam.
Ndeysaan.
Wa nunazzilu mina alxuraani maa huwa shifaa'un wa rahma. Suñu borom dafa wax ne maa wàcc Alxuraan si yéen julli yi muy saafara bépp bépp tawat, bépp jàngoro boobu dara. Te Alxuraan lépp ngi si biir. Maa farratnaa fi kitaabi min shay'in.
Waaw waaw.
Te suñu borom dimbali na ma sëñ Lamine ba ñëw ma si kenn. Yàgg naa la wax ni la foo ma toog.
Waaw.
Ba mu fekk may wax ba ne pëk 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 ba mu fëgg ma taral Alxuraan.
Waaw.
Boo gisee sama làmmiñ wi xaw a bar nii. Doonu moo ko si ndey, doonu moo ko si bàyyi.
Waaw.
Jàng Alxuraan ju métti moo tax sama làmmiñ bar.
Ndeysaan.
Dañ ma daan jàppal temps ñi wër ma, may wàcce kamil Alxuraan si lu matu 3 heures de temps gën ngaa yàgg barke Alxuraan karim.
Oh.
Ki mën a jàng Alxuraan amagut 60 at mi ngi may dégg. Ñi ma doon jàng Alxuraan ñëpp ñu ngi may dégg.
Waaw.
Waaw, dañ ma daan jàppal temps may tari Alxuraan di ko jàng sa kaw, waxuma ay di ko wax sa kaw ñëpp di ko dégg.
Waaw.
Te du mat 3 waxtu.
Allah.
Loolu moo dem ba làmmiñ bi da see laggi. Fi mu ne nii su ma toogee di jàng 20 si Alxuraan du mat 20 minutes mu daal di pare 20 minutes.
Waaw.
Waaw, du mat 20 minutes.
Allah.
Te fi mu ne nii itam du ma xëy suba ba ngoon te jànguma 20 si Alxuraan, xalaatuma ko. Su ma yeewoo balaa maa kenn ba danaa jàng 20 si Alxuraan. Te Alxuraan la min talibu dara ndeysaan ña xam kan la ñan la yërëm.
Waaw.
Ñi nga xam dañoo dem ba gëm ni maanaam ñaan Yàlla dafa amatu si àddina wala faj at ku mën a faj aajo daa amatut. Loolu képp koo xam ne yaa ngi ko jàpp da nga réere. Yàgg naa la wax ni la Alxuraan Lamin téere la boo xam ne day téere gënu ko màgg si àddina.
Waaw. Déedéet.
Téere itam gënu ko fere ndax waxi suñu borom la. Te nam ñëwoon si àddina ba tey ji noonu la mel. Lam manoon tey ji la ko gën a man. Waaye nag ndeysaan ñu bëri bëri maanaam yitte ji ko war a jox dëgg-dëgg joxuñu ko ko.
Waaw.
Te dafa doon loo xam dafa am fayda. Moom doonu loo xam ni da nga koy soxla tey rek ñëw faj si aajo mu daal mun du noonu. Faaw nga tërbiyu ko ba mu saf sa jëmm nga xam ne loolu si bëgg def ko si. Man nag foofu laa toll si Alxuraan. Damaa nangul lépp lu ma si bëgg dama ko si daal def incha allah taala suñu borom si defal tawfeex. Ndax man rek maa lay wax ni la du ma jox sanga nit tey mu jëfandikoo te yëgu si boppam yaramam dara. Boo xëyee nga
Jour bi mu ko sangatoo lay tàmbalee gis dara.
Loo ma mën a jàmm moo xam na ngaa tëju.
Waaw.
Moo xam ne nga am ay liggéey yu nekk sa jëmm.
Waaw.
Bis bi ma la joxee sangat gi benn fan boo sangoo xëy tëdd guddi yëgoo dara sa yaram.
Waaw.
Billahi la si boo xëy fekkaam fi ma nekk. Ne ma sëñ bi am sa cangat jox ma sama xaalis mu jox la nga def sa yoon.
Waaw.
Ak loo mënoon jox nag.
Ba ngay toog fii di wax ci actualité ci élection yi, assurance nga àndeeloon. Da nga wax mel ni li ngay wax da nga koo jàkkaarlool. Élection yi nag ñu xëy fomm ko boobu ba léegi ñu doon sàkku jàkkaarloo bi nga nekkoon ca àll ya comme ni nga ko waxee toppatoo garab yi.
Ni boo gisee sàng li tax ma ni la.
Waaw.
Niñ gëstoo xam-xam nooraan yu di xam-xam bu leer ba maîtriser ko.
Waaw.
Noonu laa gëstoo xam-xam bu ñuul. Ndax li ma jëflante si ay nit ñu weex di nasaraan mëne su ma laa wax nu mu toll.
Waaw.
Rawatina si wàllum nopp. Si leen ma gën a xam ñoom.
Tubaab yi dañuy jëflandikoo nopp ñoom it.
Bu baax a baax nit ñu ñuul ña fa nekk ña ma laa jëflante ñoo may boole ak ñoom waxtu bu nekk maa ngi jëflante ay nasaraan si wàllum nopp.
Ndeysaan.
Doon naa la ko sama suñu émission ba le passé.
Waaw.
Tubaab boo xam ndeysaan dañoo jëflante woon si wàllu nopp. Borom këram moo demoon. Borom këram moo demoon xëy xëy xam ñoom bu meree dañu xëy dem.
Waaw.
Yàlla dogal ñu jëflante ñoom gëm nañu dañoo gëm yëf yi lool sax. Waaw, ñoom ñoo gën a gëm sax ni yëf yi ñaan si jullit yi.
Waaw.
Ba ma defee la may def mutu 3 fan jëkk ji daal di waññi ko waat. Mu woote waat si kam jaaroon. Ni ko na woowaat sëñ bi ni ko damaa bëgg mu téye ko nga xam ne demaat.
Waaw.
Ma téyewaat am moom la kiiwaat moom tubaab boobu itam. Boolewaat ma beneen tubaab xaritam bu góor.
Waaw.
Moom ma jaaraat ak moom foofu yi si wàllu nopp. Ndax nopp moom suñ dama si xamiwut séeréel. Xamiwu ma si wolof.
Koo ci war a jàpp-jàpp.
Xamiwu ma si tubaab, xamiwu ma si nit ku ñuul, xamiwu ma si nit ku weex. Nopp moom suñu lépp dafa doon la aajo joo xam ni. Ñàkk xala xam lan moo tax ma ñàkk sotti.
Waaw.
Ñàkk dugg sama nopp.
Ak lu nit ki gàllaaju gàllaaju boo ko bëggee jàpp-jàpp.
Su ma toogee nit booba ne ma suñu nopp la ba damay reetaan fi ma toog xam ne loolu moom jàpp na ba pare. Loolu laa gën a sawar su ma xëy loolu la may jàmbat. Ndax aajo jooju ci la nit ma ko jàmbat mukk di ma ko jàmbataat. Waaw, loolu moom Yàlla dama si am may, loolu moom ko ne xam na ko.
Waaw.
Dama si am may. Li ma si am du njàng, du ndimbalu suñu borom la ak may.
Ndeysaan.
Waaw, loolu laa gëm.
Waaw.
Ndax doon na aajo joo xam ne suñu Lamin ñi ma si xam bari na trop trop trop. Sama liggéey baa xam loolu si ëpp. Loolu la ñu jàmbat.
boole ay nit
Même sa gone sëriñ sax dañ ma si woo. Léegi-léegi ndeysaan kenn am lu kaa bu demee noonu.
Waaw.
Def li mu xam lépp.
Mu dëgër.
Mu dëgër. Moo tax sëriñ sëpp sama wala ñëpp ma xam.
Suñ ma woowee ni ma suñu soxna de ba dama am lu ma dama am sama wenn wala wax ndeysaan damaa fonk lool te itam am si man yaakaar lool te itam ajum ji su ma soñoon mu jàppandi dimbali ma si rek ndeysaan waaw ma taxaw ko. Ndax loolu dong la suñu borom bàyyi ma fi. Wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Waaw. Loolu moo tax suñu borom bàyyi ma si àdduna may taxaw jaami suñu borom yi. Ndax man dama jàpp ni suñu borom dafay wàcc ma nekk kuy war a taxaw jaam ñi.
Waaw.
Yàgg naa laa xamal ne la musuma xëy si métier, musuma xëy commerce, musuma xëy jaay dara.
Yàgg nga ko wax de.
Jàng Alxuraan ak jàngale ko.
Waaw.
Ak mbir mi la ma suñu borom nattoo si àddina. Loolu mooy sama mission.
Loolu tax ma ni njariñal jaam yi la maam yi xamoon ni dina xëy rek nekk ci.
Waaye nopp moo xam koo xam ni dafa am soxnaam wala koo xam dafa am borom këram. Mënta am si moom la mu bëgg. 24 heures day daal jàppandi.
24 heures mooy bés bi bu dellusee, waxtu wi ñu ko tàmbali bu dellusee.
Am na nopp goo xam ne tam xam-xam bu ñuul la. Bu dee jigéen gee ñëw dama ko koy jox ni ko soo dem ba war a tëdd demal sa toilette bi nga suturaal sa bopp am noo ko def. Ànd ak sa borom kër. Sooy xëy kër gi di neex du doo am si loo naqari. Su dee góor gee ñëw itam dama ko koy wax mu jox ko ko moom it bu demee ba war a ànd ak soxnaam.
Waaw.
Waaye nag boo demee ba leer bu doo jaxasoo tey bu ko laal. Waaw, dama sa toilette bi nga suturawu def na nga koy def ki nga war a jaxasoo bu dee góor gi laa ko jox bu ko jigéen gi naan bu mu xam bu dee bu ko xamee day yàqu. Raxas naa la ko jox wax la fa nga koy raxas na fa nga koy def waaye waxtu wu ñu àndee day.
Waaw.
Du loolu moom du ma sax une heure temps mu jàpp ni. Si sens day répondre si sens yi am li nga bëgg loolu xam-xam mu ñuul la.
Yii.
Waaw. Waaw, am na nopp goo xam itam du jar ma la yónnee dara. Woo ma rek moo xam foo mën a nekk si àdduna bi. Ne ma suñu daa am soxna dama ko bëgg fas soxna wala dañoo nekkoon mu xëy xëy war ma. Wala bu dee jigéen goo xam daa am góor gu mu nekkoon mu xëy xëy bëgg ko war woo ma téléphone.
Sëñ bi da nga ko wax léegi da nga yàgg ci pël yi yàgg ci séeréer yi te ko wax pël ak séeréer xam ni yor nañ ñam joodo ci wàllu nopp ñam muy nopp gu doy waar ci wàllu ñam joodo.
Maanaam sëñ Lamine dama yor nopp goo xam ne sax waxuma la ñaari nit waaye famille bu tasaaroo.
Waaw.
Dama leen mën a jàpp na léegi ñu daal di taqaloowaat doon benn say kër gu tas famille.
Waaw.
Loolu suñu borom dama see dimbali boole doomu aadama. Kon nag ñaari diggante loolu moo dafa doon loo xam ne dafa tuut sama bët.
Kër goo xam ne mënuñoo bokk ndab benn ndab jeexal.
Famille bu tasaaroo, famille boo xam ne mënuñu ànd.
Waaw.
Ay doomu ndey ak doomu baay yoo xaw dañoo tàqalikoo. Suñu am su amee sama seeni tur ñoom ñëpp.
Waaw.
Léegi ñu àndaat si jàmm laa la wax doon wenn say te kenn dootu leen mën a tàqale. Kon nag ñaari nit kese loolu moo dafa doon loo xam dafa tuut sama bët.
Allah.
Loolu maa la koy xamal. Ndax fii ma toog nii rek mën naa la fee lemel 100 nopp moo xam tasxiir yoo xam ni du ma tudd du ma ko tuddaat 100 yu bokkut. Waaw boo bëggee mën naa tari di continuer ngay dem.
Loolu mooy.
Llaahu linnaasi min rahmati falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila min ba'dihi wa huwal azizul hakiim. Sëriñ si xam nañu ko. Xaax cooy li ñuy wax xaax cooy. Sëriñ si xam nañu ko.
Damay bañ secret yi daal di génn nag buñ tàmbale.
Boo xam itam dañ koy liggéey si meewum bëy.
Yaa ngi génne secret noo bi de. Laa ilaha illa secret noo bi buñ ci duggee sax dama naan émission bi day faf yàqu ndax li mu ci xam ak lim ciy def ak lim ciy jàngale bari na loolu. Moo tax
Bu ñu am complexe. Nañ ma ñu ma jàngale nopp. Ma jàngale li ma suñu borom xamal maanaam jàngale xam nga ne Lamine man bi ma bàyyi jàngale Alxuraan yàggut bàyyiwuma ko sax.
Déedéet.
Damaa dem ba lii ma nekk ëpp ma doole. Ba fii may wax yow li ma gën a yor si àddina mooy toog daara di jàngale. Jàngal naa nag ay gone yoo xam ni maa leen dalal ba sin mim jàngal leen ba ñu mokkal Alxuraan ña nga ko di jàngale moo xam góor ak jigéen.
Waaw.
Waaw. Loolu daanaka mooy li ma gën a yittee sama àddina moo tax fi mu ne sëñ Lamine.
Waaw.
Jàpp naa ne àddina suñu borom li ma bëggoon lépp defal na ma ko. Fi ni jàpp naa àddina dara li may dund lépp bénéfice la.
Ndeysaan.
Li ma gënoon a ñor si àddina lenn la. Du ay kër yu rafet de, du oto yu rafet.
Déedéet.
Loolu yitteelu ma de. La ma gënoon a ñor sama àddina nga xam su ma dundoon ba faatu te amu ko du ma am, su ma dee du ma tàlli.
Waaw.
Mooy jàngal nit Alxuraan ba mu mokkal ko ni ma ko mokkale. Loolu mooy li ma gënoon yitteel si àddina, suñu borom dimbali na ma si.
Allahu akbar.
Ni ma daan taxawee si ki ma daan jàng Alxuraan di ko naafilal kaamil.
Waaw.
Noonu laa jàngale ay ndaw bañ taxaw si sama kanam di ma naafilal kaamil Alxuraan. Ak même at yi itam at yi. Ndax Alxuraan mokkal ko jàpp naa lu yomb laa ko jàpp ndax ni ma ko jàng mokkal ko bëri na trop mais at yi daf si am solo.
Waaw.
Ndax ni ma jàngale ma Def naa ko.
Amagul 10 at nga def ci moom Alxuraan.
Waaw.
Waaw.
Mu tax sama kanam naafilal ma kaamil sur boobu damaa jooy si Lamin ba dañ maa yëkkati sa sàppe si wóor na Alxuraanu karim. Loolu mooy li ma gënoon xam doomu aadama bu nekk am nga reef si àddina boo xam ne moo gën a yitteel. Ñii bu ko dee jamono ba xaw a muskalaf ñii dañuy préféré pour nekk masalan ministre wala président ñii am na ñoo xam ne moom Yàlla leen la nattu ñu dem Màkka rek ñëwaat sin daanaka suñu àddina jàpp ne moom luñ bëggatuñ dara.
Waaw.
Man nag la ma gën a yitteel sama àddina mooy loolu li ma la wax moo tax fi ne li may dundi bénéfice la sama dundi ko fi yemoon nii sax alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax ku nit ñi ku jàpp ne man si Alxuraan soxla naa dara. Yaa ngi nax sa bopp la ma gënoon bëgg am naa ko pare. Wallaahi xam su ma fàtte woon ni suñu mi sant naa Yàlla bu baax. Suñu borom desalatuma dara.
Ndeysaan. Yàgg na ko wax mu wane ni lu nekk ci xolam la, lu mu gëm la, lu mu sopp la, lu loo xamante ni tamit dund na ko te saa su ne mu nettali ko lu neex ci xolam la. Wàllum actualité la ñuy jëm njëkkee ko ci Ousmane Sonko nee nga du bokk élection tant que élection nee nga élection du am tant que Sonko bokkul. Macky nag dialogue la woote. Xëy na nag le 15 décembre googu mu woote élection am. Sëñ bi lan ngay wax ci Macky Sall mi nga xamante ni xëy na buux élection yi Xale yaa ngi kaas, ñii ngi nan na nee nañ Macky daal na leen delloo réew.
Sëñ Lamine.
Waaw.
Macky Sall dama ko yërëm.
Moom mel na te wàccagul.
Wallahi dama ko yërëm. Ba xam ne Macky Sall, suñu borom moo ko na ma toroxal.
Moo tax mu ba ko.
Moo tax mu pousse élection yi. Maanaam bu tëddoon élection yi nii.
Waaw.
Ñu daal def élection, kii gagné daal di gagné. Macky Sall daal di dem ndànk, loolu day yomb. Moo tax suñu borom faaw mu toroxal ko.
La ilaha illallah.
Gor si mu toroxal, nit Yàlla yi mu toroxal, suñu borom dana ko fay. Macky Sall gisu ko dara. Te billaahi la si laa ilaaha illa huwa mi ngi ñëw. Macky Sall li kay fi mu ne nii maanaam bu poussé élection yi, ñi def élection yi le 25 bi.
Waaw.
Élection yi daal di jàll, kii gagné daal di gagné, moom daal di nekk si boppam. Kon Yàlla, kon suñu borom du maanaam kon day am la mu bëgg.
Waaw.
Waaye fi mu ne nii Macky Sall mi ngi soog am problème nag.
Yii.
Ndax dégg nga bu baax a baax.
Lii ñëw a ngi ñëw.
Nitu Yàlla suñ kenn du ko toroxal. As gor. As gor kenn du ko toroxal.
La ilaha illallah.
Loolu maa ngi koy xamal.
Waaw.
Boo gisee ay jamono ba nga ñëkkee ba ñuy doog a jiital Amadou Ba.
Waaw.
Nga ñëw wax ma ko. Man la kooku Macky Sall jiital na ko waaye yéene ko réew mi.
Waaw.
Loolu assurance la toog, xam na ne kii nii mënta gañe dara, mënta kii dara. Te boobu pareegul pour bàyyi nguur gi. Waaye dem na ba ay pexem jooy, ba ay pexem jeex, ba nga xam ne moom mënatut a nekk si bopp Sénégal di ko jiite.
Waaw.
Te loolu 2021 ba léegi maa ngi koy wax, xamal ne la Macky Sall boppam nguuram si Sénégal jeex na tàkk. Ay pexe mënatu ko see jotale. Xamal loolu naan la itam.
Waaw.
Élection mënut am Sénégal mukk loolu Ousmane Sonko desee bokk ak fu mën a nekk.
Waaw.
Te booba kenn xalaatut toog naan dañuy dàq élection, kenn ñi mu ko woon a wax.
Déedéet.
Loolu ba léegi dara dara dindi ko, ndax Lamine seet dafa doon loo xam ne Yàlla dama see def lu may wax.
Mais Bassirou, Ousmane daf koo jiital, loolu est-ce que doon problème ci Ousmane bu naree bokk ak.
Bassirou li ñuy wax plan B la.
Waaw.
Plan B. Moo tax ñu teg ko. Waaye dëgg dëgg Ousmane Sonko mooy doon candidat bu élection amee bu soob Yàlla dana doon candidat, mooy doon candidat waa Pastef.
Mais est-ce que Ousmane mën naa génn jamono yooyu ca fa mu ne ca kaso?
Ousmane Sonko léegi mu génn, baa xam nga loolu.
Lan?
Te waxtu woo xam ne Yàlla dogal Ousmane Macky Sall fi mu nii dana génn Ousmane Sonko lu dul yàgg dara. Te génn Ousmane Sonko googi.
Waaw.
Discours bi mu ñu war a njëkk a defaat.
Waaw.
Réew mi dana yëngu de.
Discours bi Ousmane Sonko nar a def bu génne.
Incha allahu taala dana génn su lu yàggu dara, li ma la ko wax. Ay fan yu néew dana sëñ Cheikh Alxuraan wax na ma ko ak képp commencé taan. Waaw.
Mais Sonko daa fi mel ni Macky daf ko bëggoon a.
Semaine bii la waroon a génn mu Ousmane Sonko, semaine bii nii.
Waaw.
La waroon a génn, barki démb la waroon a génn. Waaye la xaw a am gàllankoor gi, sart yi nga xam ne.
Waaw.
Moom la Ousmane Sonko tegal Macky Sall daa xaw a diis. Loolu yëg naa ko.
Lan?
Waaw, ndax daf ne ko du ma génn mukk lu dul da ngaa bàyyi homme de politique yi, maanaam comme ñi jàppoon ñëpp rek.
Détenu politique yi.
Waaw, ñi jàppoon ñëpp si wàllu manifestation yëpp ñu bàyyi leen. Mu soog ko nangul nangul nangul. Waaye Ousmane Sonko fi mu ne nii Macky Sall mu génn rek la daal di bëgg. La sabab mu bëgg mu génn nag mooy daa bëgg maanaam réew mi xaw a amul dal.
Waaw.
Waaye Macky Sall mënut a def dara da bu am problème, mënu nekk. Lu bon Yu bon yi mu doon def maanaam suñu bopp dana ko fay, faaw mu natt ko.
Faaw mu dugg ci guut.
Boo gisee fan yee génn na ak njabootam ñëpp, génn nañu Sénégal.
Waaw.
Moo xam soxnaam, njabootam ñëpp ñëpp lu ñu fi amoon jël nañu ba génn.
Ilaha illallah.
Waaye gisagul dara. Loolu Li ñëw ngi ñëw si kawam, maanaam képp koo xam ne loo leble loolu ngay añee.
Lii ñëw a ngi ñëw.
Boo leblee lu baax, boo xëyee ndekk leble ndekk lu baax, añ bu baax na lay fay. Boo xëyee leble safaan kasaak nekk noonu. Nit lu waay reen ne sa loxo lay nàcc.
Waaw.
Lu waay reen sa loxo lay nàcc.
Macha Allah.
Loolu maa ngi la koy xamal.
Ah, kontaan nañu ci dalal gi, ndax cëpp Dakar rek ñu ni cëpp ñu ni tam nga toog fas yéene waxtaan ak ñun doog a yebbi bagage yi, loolu mbir la.
Ah, ki ñu wax Amadou Ba itam.
Waaw.
Moom it na ma bàyyi xel boppam.
Ci wàllu mystique.
Maanaam semaine bii ne pression la ko doon fekk, Macky Sall xam ne da ko doon tëj.
Kan, Amadou Ba?
Lamine, xaaral ma noppi sax. Lamine, li ma xam si réew ni mu ñi mu ko wax de, ndax dañoo nekk si réew moo xam ni li nga xam lépp doo ko wax.
Déedéet.
Li nga gis yëpp yëpp itam sañoo ko wax. Waaye Amadou Ba semaine bii prison la ko dafa war a fekk Macky Sall tëj ko. Na defaraat entourage am, dolli kaaraange si jëmmam.
Waaw.
Ñoo ngi ay pexe, ñoo ngi def ay pexe jëmale ko si jëmmam moom Amadou Ba.
Allahu akbar.
Fi mu ne nii APR.
Waaw.
Ñëpp ni leen def fi mu ne nii, xam nga loolu.
Xaajaloo.
Ndax xam nga loolu.
Lu doy waar ngay wax nag.
Waaw, loolu moom daanaka am na si loo xam ne du ñu si sori. Lu bëri maam daal fi mu ne nii ma bëgg naa wax daal, waaye xam dañoo nekk si réew moo xam ne Lamine day ba ñu jël si ñu.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, te sama waajoo ji nag bëgg naa ñu bàyyi ko.
Waaw.
Sëñ ma ñaan.
Waaw.
Defut dara, dañ ko bàyyi mu dellu si yitteem. Daa yor ak njaboot, am ñu ko yaakaar.
Waaw.
Te defut waxut. Nañ ko bàyyi ak mboolem ñekk jàpp lool si yooyu wax yu ñàkk fayda yooyu.
Wallaahi.
Ah. Nañ ko bàyyi sama waajoo di sëñ ma ñaan.
Waaw.
Waaw, bu ma si jugee nag dañ ko bàyyi de. Waaw.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Tey sëñ Baara Ndiaye.
Waaw.
Benn bis ñëw nga fii, man la bisu yaa maa ngi waaj a def loo xam su ma ko defee.
Waaw.
Baara dana génn su lu mat une semaine.
Waaw.
Ndax su boobaa ña ko téye dana dem ba tàng si ñoom tàng goo xam ne li fi bay ko duñu am jàmm, waxoon naa la ko.
Ba nga ko waxee laataa ñoo dugal émission bi la génn.
May ma nag ba bu jublu si sëñ Mañaan moom yi, incha allahu taala dana génn léegi bu lu ko may ñëkkatee seen loxo dana fa tàng ba mel ni xalu sawara, bu ñu ko bàyyi duñu am jàmm.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Xanaa di doon lay sant Yàlla bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di dénk Sama nawle moroom sëriñ si. Ñu gën a doole ragal Yàlla si lii leen Yàlla nattoo. Képp koo xam ne woo na leen, yëkkati ab téléphone woo leen ngir yaakaar dañ ko taxaw, dañ ko mën a taxawoo. Lamine, adduna bi jeex na ba noppi de. Nañ dolli ak ragal Yàlla. Adduna saxut, lépp loo fi gis mu niroog lu am solo, lépp dañ koy bàyyi. Kon nag nañu gën a doole ragal Yàlla te jàmm Yàlla si jàmmi suñu borom yi. Ndax wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi, ni ma la ko waxee léegi nii. Ndax doomu aadama bi nga xam ne am Lamine. Muy jullit nga di jullit, muy sa morom doomu aadama mu am tawat. Yëkkati ab téléphone yaakaar si ginnaaw Yàlla. Kooku Lamine dafa war nga taxaw ko. Loo man def ko, loo man ak loo mënut. Te Yàlla rek tax. Loolu maa ngi koy doolee dénk ñi nga xam ne Yàlla nattu nañu lii nga xam ne bokk nañu ko. Ndax kalaam yi dafay bëri lool Lamine, kalaam yi. Li may nit ay nit di woo day fu nekk si àdduna bi. Sëriñ léegi ndeysaan léeg-léeg sax damay rus, dañ may jox koo xam ne day kilifa laa ko jàppoon, koo xam ne xam-xam laa foogoon si jëmmam. Tuddal ma turam. Damay sax damay daal am gàcc bëgg dagg sama kurus mu ngir rus. Am na ñoo xam ne am nañu xam-xam, dañ du tal ñu leen di woo. Du leen tal, du leen liggéeyal. Moo tax man boo gisee jot ma téléphone xaw a jafe. Dama am maanaam dama fonk yittee doomu aadama.
Waaw.
Su ma xësee ba jàpp ay liggéey rek, dutuma neex da jot téléphone. Li fekk pare bu si liggéey yooyu, dutuma neex da jot téléphone. Loolu lépp na la ko sax may waggar liggéey bi ak jox ko yitte ju mat sëkk, jox ko temps. Waaw. Ndax nit ki Lamine, su la woo yëmi sax, su la nit woowoon di si la soxlaam.
Waaw.
Nga bàyyi sa yitte jëpp toog sellal sa jëmm.
Waaw.
Jàng Alxuraan. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla mën na ko, Yàlla da koy dimbali. Ñoom nag loolu lañu du def. Dañuy topp kii bi rek, tel tel ji rek, topp àddina rek, te àddina amul solo.
Macha
Waaw, kon nag Yàlla joxoon na temps bi xat na lool. Ñoo ngi leen sant itam di leen gërëm bu baax. Di leen ñaan suñu borom doole leen defal tawfiq am mboolem ku ñuy bàyyi xel, ku ñuy seetaan. Di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm.
Amiin waay.
Di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm. Di ñaan suñu borom doole def si réew mi jàmm.
Amiin waay.
Di wax wa axiru dahwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Li tax ma sawar koo boole ak nit, li tax ma sawar ku ma diis soxla ma ñëw jox ko ko, yitte yi muy jox aajoy jaam bi. Jàpp na ni boo ko diisee sa soxla rek nekk na sa jaam filig soxna bi, soxla bi wala sax aajo bi fajuwul rek moomul boppam. Looloo tax lu ci baree bari dañ koy séq. Ma ñeme ko lool nag ci wàllu liggéey, ndax gis naa coono gi muy daj ci liggéey bu ci xasee ba dugg doonatul moom. Loolu nag ci li maam yi def ci moom la, waaye yaakaar yi jaam yi am ci moom moo tax mu mel noonu. Jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax, jaajëfal mbokki internet yi ñu doon bàyyi xel ci Allô Sénégal, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.